Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar. Na def, sëñ bi? Tur bi?
Waaw, tur bi Jules la.
Ah, on dirait que yow xaritu Alassane Ndao nga.
Waaw, Alou moom mooy loolu moom. Alou moom suñu benn grand bu baax la moom, wax dëgg fa Yàlla moom. Waaw, ba pare ñëpp naw ko tamit ci gox bi quoi.
Léegi yow, lan la lay def étant jeune nga nekk fii nii Gueule Tapée, doomu Gueule Tapée, nga gis benn doomu Gueule Tapée mu joué, mu signé pro?
Waaw, loolu moom fierté la moom. Loolu moom fierté la te wax dëgg fa Yàlla, ñaan nañ Yàlla ay moroomam yu bari fekk ko si daal. Ndaxte talent moom muy fi moom, wax dëgg fa Yàlla, Gueule Tapée moom football moom lañ koy dund quoi. Mais moom moo ñëw rek yëkkati drapeau Gueule Tapée. Waaw, ba bokk ci présélection équipe nationale yi.
Est-ce que yow mën nga ñu wax ay jaar-jaaru pendant 5 minutes wala quelques minutes rek, mën nga ñu wax jaar-jaaru Alassane Ndao?
Si, jaar-jaara moom mën nañ la ko wax moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ndaxte joué na suñu équipe bii di ASC Penc, joué na fi en 2010, jëlal ñu coupe. Ndaxte final bi moom si la joué, moo départ, moo si gënoon féete xale tamit. Waaw, loolu moom def na ko fi, waaw.
Ñu fekkaat fi tamit suñu benn grand ci jotaay bi. Dafa mel ni jotaay bii nii la bu njëkk tamit Alassane Ndao avant muy dem signé ji pro, fii la doon ñëw teg café ci côté Libaas. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay bu baax.
Beeg sant bi?
Mohamed Seck. Waaw.
Seck. Voilà, yow lan nga mën a wax, lan nga ñu mën a wax ci Alassane Ndao?
Alassane Ndao, waaw, maa ngi ciy wax lu ndaw rek. Waaw, baax na, am na yar, waaw, royukaay la tamit. Waaw, mi ngi dimbali seen waa kër, mi ngi dimbali jeune Gueule Tapée yi. Waaw, ñu si kontaan bu baax. Waaw, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, doomu ASC bi la tamit, doomu penc la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal moo gën a avancé. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko ci barke Seydina Mohamed Alou.
On dirait que yow tamit joueur nga, ah, joueur nga?
Non.
Mais
Waaw, joueur laa woon, waaw.
Ah ok, yow lan la lay def nga gis ki nga xam ni mooy doomu Gueule Tapée muy Alassane Ndao toog, ngay toog ci biir télé bi di ko gis muy jouer ba loolu noonu, lan la lay yóbbu, ban fierté la lay jox?
Loolu dañ siy kontaan bu baax, dañ siy kontaan ndax bu ñu xoolee suñu doom bu nekk suñu gox, ku dëkk suñu gox, waaw, muy football feneen, loolu suñu fierté la, dañ ciy kontaan, di ko si gën a ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la remercier. Ok, ñooy nii taxaw ki nga xam ne mooy porte parole Xeraw, ñu ngi koy waxee Pacha. Pacha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm waa Gueule Tapée yëpp, di yeesal sunu buntu ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, moom sunu wasila, sunu buntu ci moom di Maam Thierno Mbacké Diwaan. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ko delloo ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax a baax. Tey dañuy doon def micro territoire yi nga xam ne mooy l'international Alassane Ndao. Léegi yow, lan nga xam ci Alassane Ndao?
Waaw, Alassane Ndao daanaka tàmbaleem fii la ñu fekk Gueule Tapée. Mu nekk joueur boo xam ne ñëpp waa Gueule Tapée yëpp dañ ko yéene woon mu signé professionnel, macha Allah. Mu nekk koo xam ne muy xale, mag, ndaw, père ak ñëpp la jox respect, fonk liggéeyam, fonk li muy def, bëgg football ba ni muy nekkee ci championnat bi Sénégal fii au niveau local, ba Yàlla may ko tey jii mu signé professionnel. Kon nag ñun waa Gueule Tapée yëpp dañ koy gën a encouragé, Yàlla may ko mu nekk ci yeneen club yu mag. Nag Alassane Ndao doon na koo xam ne moom mën nañ ko tiitaroo Gueule Tapée ak yeneen nawleem sax, dem ci ñàmbaale sax Abdou Ndiaye yàqul dara tamit, ak joueur yu mel ni ñoom tamit noonu la demee daal. Nekk na joueur boo xam ne Gueule Tapée ñëpp yéene nañ ko ci lii mu nekk, di ko ñaanal tamit mu am lu gën a kawe njortam, dem si yeneen club yu mag gën fa mën a signé.
Acca, ñoo ngi nii taxaw ak suñu benn grand bi nga xam te ni que début Alassane Ndao tamit fii la ko fekk. Grand, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii dekk ñu micro pour ñu def témoignage ci Alassane Ndao.
Voilà, tur bi?
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Cissé, ndax ñu gën ma xam ci Yoro fii au niveau de la Gueule Tapée quoi.
Acca Yoro, ñoo ngi lay nuyu waat tamit bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax. Yow, début Alassane Ndao fii la la fekk. Lan nga ñu mën a wax ki nga xam ne mooy l'international joueur Alassane Ndao?
Waaw, l'international Alassane Ndao, je pense que tey jii ku ko dégg, ku ko xamul dégg nga ko, parce que Yàlla def na tey ñu bari commencé nañ ko ràññee à travers son talent, à travers ci li muy yëngu muy football. Xam nga di monnaie talent am actuellement au niveau de la Turquie, benn équipe bu ñuy wax Fatih Karagümrük. Récemment Yàlla def ñu convoqué ko au niveau de l'équipe nationale A. Ñuy ñaan Yàlla rek convocation yi, sélection yi gën a bari ba Sénégal buy am Coupe d'Afrique moom tànkam dugg ci. Xam nga Alassane Ndao nag nekk na un jeune boo xam ne mi ngi juddoo fii Gueule Tapée, màggee fi.
Mësa am comportement bu rafet, wax dëgg Yàlla, ak ñëpp. Xam nga li ko Yàlla séddee ndax muy football, mu yàgg di ko topp, mooy bëgg-bëggam. Ñu amoon chance partager ak moom centre de formation si Malick Daf, xam nga, pendant des années, ba Yàlla def mu jóge fa dem après RS Yoff, Dakar Sacré-Cœur, nekk seen capitaine, yéegal leen en première division, jëloon aussi meilleur buteur du championnat de Ligue 2 en 2016, xam nga, ba pare nekkoon meilleur joueur bi en même temps. Xam nga, donc mu def vraiment lu exceptionnel loo xam ne joueur bu ko def mérité woon nga pour génn monnaie sa talent, ba bu Yàlla defee nga mën a ñëw représenter dignement équipe nationale, nga mën ko def. Te tey jii mi ngi ci voie boobu. Mënuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla affaire yi gën a jëm kanam, xam nga, et que demain man sama souhait mooy que ci ñiy jëli Coupe d'Afrique bi moom mu dugg ci.
Acca, tey nag ñoo ngi fii nii ci Gueule Tapée, rue 55, fii ci xayma bi. Koñ bii ñu taxaw nii, kër gii ñu taxaw nii, mën nañ ne Alassane Ndao ay xaritam yëpp presque fii lañ nekk. Grand, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi?
El Hadj Malick Diagne.
Malick Diagne.